Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay.
Tey salaamaaleykum ami internet de Feeling Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte ak honneur aussi de recevoir fii ci Paris, ci suñu studio, ki nga xam ne soxna la, di doomu Serigne Mourtada Mbacke, di sëtu Serigne Touba Mbacke. Alors tey nag ñu am mbégte gu rëy ak honneur recevoir ko fii nii ci Paris. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Yaa kay, fay nañ la, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mbacke, di la laaj sa teewaay fii ci Paris tey, lan moo ko waral exactement?
Waa kay, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi ci wér. Sunu teewaay nag tey mooy dañoo ñëw ci salon bi ànd ak délégation. Tey le 22 bi ñu ubbi ko tey, ñu nekkoon ci ñëw ci nag tey, ci lañ ñëwoon daal ci salon bi.
Salon de l'agriculture.
Waaw, ci lañ ñëwoon tey.
Dëgg la, gis nañ la aussi at yu weesu yu bari daan nga teew ci salon bi. Nga gis tey tubaab bi ni ñuy fonkee mbéy, ni ñuy fonkee agriculture, fonk élevage. Tey est-ce que Sénégal am nañu fonk boobu noonu aussi ci wàllu woowu?
Ah waaw, ñoom koy fonk nañ ko bu baax, ndax Serigne Saliou, yal na Yàlla yokk leeram, ku ko xam xam ko ci wàllu mbay ak yar xale yi ci bay, ku ko fonkoon la, ku ko bëggoon la, ndax boo xoolee xel koom rek li mu fa daan baylu, kenn xamu nu mu toll. Kon bay moom yàgg na ci Sénégal. Tubaarkàlla, Serigne Mourtala Mbacke tam, yàlla na Yàlla yokk leeram, ku ko xam tam xam ko, daan ko xam ci bay Ross Béthio, kenn xamut ñaata hectare la fa daan bay, ay mbooro, ay fune. Kon ñoom yàgg nañ ci bay, ndax ñoom ñi xam ne ñooy suñuy kilifa, gis nañ leen ñu daan bay, ñun tam ci loolu nag lañ xam muy bay. Kon Sénégal fonk nañu bay bu baax sax, nañ ñu ngi ciy liggéey bu baax nag ci affaire mbay.
Am naa soxna si, dañuy des ci sa waajur bu góor di Serigne Mourtala Mbacke. Ñu gisoon ne ku fonkoon li mu doon tukki fépp fu ci àdduna bi rek, dafa daan dem di ngir yaatal li nga xam ne mooy yoonu murit ak ki nga xam ne moo doon waajuram bu góor Serigne Touba Mbacke. Ñu gis lay li ngay tukki bari lool. Daaw rek ci waxtu màggalu Poroxaan gi yaa ngi woon Brésil. Mel ne daal tànk yooyu noonu tamit yow da nga cee nekk bu baax.
Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu de moom dëgg la, dañ cee nekk bu baax nag, ndax ku xam xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ànd naa ak moom ay yoonu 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 yoon. Yaakaar naa ne sëñ bi moom diine rek commencé na ñor, ci la daan dox, ndax foo dem ci àdduna bi taxawal na fa ay kër Sëriñ Touba, taxawal fa ay daayira, taxawal fa ay daara yoo xam ne pour ñu tàggat xale yi, ndax xale yi fi juddoo, sëñ bi dañuy bañ ñu roy dara ci tubaab yi. Moo tax muy def ak sëñ Touba dafa def daara yoo xam ne dañ leen di jàngal ñu xam seen diine, ndax sëñ bi diine rek ko mas a ñor, alxuraan rek ko mas a ñor, ci laa daan nekk. Wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xam ne doon na ci jàpp bu baax ci diine ji. Waa ni ko bàyyam bëggee woon rek ci la nekkoon. Moo tax fu ne ci àdduna bi rek taxawal na fa ak Sëriñ Touba. Man nag maa ngi yëngutu ci nag daayira Soxna Jaar yi, ndax fu ne ci àdduna bi nag laay dem. Brésil googu nga wax, daayira Soxna Jaara bi ñoom invité woon bi passé, ma falaa demoon ak Argentine. Loolu lépp nag ci wàllu diine ji rek man ci laay yëngutu. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi ci soxna yi daal, soxna Maam Jaar yi. Di tam liggéey bi tam ñu ngi ci continuer di ànd ak Sëriñ Maam Mor, moom tam Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér, ndax ku jàpp ci liggéey bi la. Wax dëgg Yàlla, ni ko bàyyam bëggee woon ma nga ca, ñu ngi koy ñaanal bu baax, waaw.
Tey ban gis-gis nga am ci bitim réew, fii ci France ak lu mel ni Italie, Espagne, États-Unis, à Belgique boobu, Argentine, Brésil? Ban gis-gis nga am ci doomu sénégalais yi nekk foofu, murit yi nekk foofu? Ban gis-gis nga am ci taxawaay bi? Est-ce que ñi ngi ci bu baax a baax, farlu nañ ci?
Waaw, tubaarkàlla kay, farlu nañ ci bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi ci seen diine, ñi xam nañ seen diine bu baax, ñu ngi ci. Te gis naa leen ne ñoom loolu Serigne Touba ñoru leen, muy góor muy jigéen, seen pëseef man fiñ toll kenn mënu koo sax expliquer nit. Ñoom Serigne Touba rek a leen ñor. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi tam ña nga ca, ñi xam ne Yàlla boole na leen seeni borom kër, ña nga ca di jàppale seen borom kër, di jàpp ci xale yi itam, di leen éduquer.
Ndax li sëñ Mourtala bëggoon rek, ñoom ci loolu lañ tënku, mooy daal ñu jàngal xale yi. Loolu rek la sëñ bi bëggoon. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañ lool daal. Ña fa nekk moom, seen pëseef mooy nekk ci daayira yi di yëngutu ak di yóbbu seen addiyee nag ci kër Serigne Touba ga. Loolu moom, ku fi nekk Serigne Touba, loolu ñor na leen lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, tënku nañ ci daal li sëñ bi bëggoon daal, muy Serigne Touba, ci lañ tënku, ci lañ nekk nag. Ñoom daal tukki bi moom changé wu leen, soppi wu leen leen, ña nga ci li sëñ bi bëggoon daal, ci lañ tënku sëñ Touba.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.